Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, benn pan ci weeru rakki gàmm ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru novembre ci atum 2001. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy teete rek watandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bés bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana waqina adaban naar. Isu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi jullik tàkkusaan sa jëf sippiku na. Xaddis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man taraka salaata al asri faqad xabita amalu. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 8, tisbaar 1 waxtu wu tegal 10 simili ak 7, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 10 simili ak 7, timis 6 waxtu wu tegal 30 simili ak 9, gee 7 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 3 simili, di so 6 waxtu wu tegal 30 simili ak 5. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.